Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man tabiahum bi imaanin wa islaamin wa ihsaanin ila yawmi ddin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu nuyu mbokki groupe bi yëpp, académie ak tasawuf, di leen siyaare bu baax tey rafetlu bu baax itam ni groupe bi doxee ci xam-xam bu rafet bi nga xam ne borom xam-xam yi ñu ngi ko fi sotti ak ñun ñi nga xam ne ñoo koy taataan. Ñu ngi koy rafetlu bu baax tey ñaan lépp Yàlla ko Yàlla def ci suñu téere jëf te ful ko. Ñu fas yéene dellusiwaat ak yéen tey incha allahu taala ci niñ ko baaxoo defee ci altine jot ci seen téere bi ñuy wax, wala boog ci téere sëriñ bi ñuy wax Masaalikul Jinaan fii jamhi ma farraqahu Dayman. Muy téere boo xam ne téere buy jëm ci wàllu fànnu tasawuf la, ni ma koy waxee bis bu set, muy bu ama am solo boo xam ne daanaka lépp lu nit aajowoo ci tasawuf mi ngi ci biir téere bi, di téere bu mat a jàng ci képp koo xam ne ngay xeeñ ci yoonu tasawuf. Baax na lool nag ci kiy jàng téere bi mu topp ko ca njëlbeen ga ba ca mujj ga, ndax téere bu yomba dégg la sax naam ci niñ ko tëralee, waaye xam tëralin wi nag dana tax nga gën koo gaaw a dégg. Ndax bunt bi nga xam ne moo njëkk ci téere bi ñu koy wax albaabul awal, bañ tàmbalee jàng ba léegi ak seeguñ ci. Kon nga xam téere bi niñ ko tëralee dana la dimbi lool ci nga gën koo gaaw a dégg ci yow mi nga xam ne yaa koy jàng wala yaa koy yër. Xam nga ne tolloon nañ foo xam ne booba sëriñ bi da doon wax lu jëm ci wàllum waxtu ak am ngim am solo ak sànq waxtu ak ñàkk gim ñàkk solo. Boroom xam-xami tasawuf yëpp wala ahlu tasawuf yëpp dañoo fonk seen waxtu lool, nga xam ne daanaka sax boo koy xool ci lañu wuuteeg ñeneen ñi nga xam ne dunduñ tasawuf. Ndax ñoom ko dañoo jàpp ne ginnaaw bu farata Yàlla yi jàllee, mooy farata yi nga xam ne moom la la Yàlla digal, nga xam ne def gi moom waajib la, bu weesoo li des sa dund daa bari. Loolu nag jàpp nañ ne waree suta toog di xoole, waree suta toog di waxtaan, waaye da ngaa war a xool noo ci profito, ndax dund gépp waxtu rek la, su waxtu yi jeexee day jeex. Kon noo mën a profito ci sa waxtu yooyu la Yàlla mayee may nga am ci liberté, noo ci mën a profito def ci yiwu bare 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 boo xam ne dana la jural tuyaaba ëllëg yawmal xiyaam. Ñoom noonu lañ gisee dundal waxtu ak fonk ko. Moo tax sëriñ bi nga xam ne moo taalif téere bi di Masaalikul Jinaan waxoon ne waxtu yiñ ko mën a dundale bari na, mënees na ko dundal ci naafila, mënees na ko dundal ci koor ak limoon yu bari. Ñi ngi woon nag ci muy jàngale ni ñuy dundale waxtu ci koor, wane ne kat bépp bis bu araam woor rek moo xam nañ koo teree mënees na caa woor ngir sàkku ko tuyaaba. Waaye nag rawatina bis yi nga xam ne moom lañ gën a sopp nga ngir ngëneel loo xam ne Yàlla def na ko ca, ak weer yi nga xam ne sopp nañ ko leen woor ñoom ñëpp, mu ne weeru tamxarit, weeru saxbaan ak weeru rajab, mooy baraxlu ak ndey koor gi ñu nekk. Sopp nañu dem ku leen mën a woor ñoom ñëpp nga booy leen woor. Waaye am na ay bis yuñ ci gën a sopp yoo xam ne ku ko may itam tuyaaba ci bari ma ngi ci. Ci noonu la ko doon limee ba agsi ci bisu fukkeelu tamxarit, moom la ñuy wax Xaasura, wane ne am na woor ko am na tuyaaba lool, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wooroon na ko. Mu wax ne itam ci bis boobu am na ay yëf yoo xam ne sopp nañ ko ko ca def, mooy ay mbir yoo xam ne dara génnu ci ak jaamu Yàlla, amu ci dara loo xam ne lu dàqonteeg diine la, lu dàqonteeg lislaam la. Loo jël rek am na cosaan ci diine, sopp nañ ko ko def ci bis boobu soo ko mënee, muy loo xam ne def gi day jur ay tuyaaba, ndax Yàlla ci boppam yemalewut bis yëpp, yemalewut weer yëpp, yemalewut at yëpp, dañoo gënante. Kon bis boobu di fukkee fan tamxarit daa bokk ci bis yi gën ci bis yi, bokk bis yi nga xam ne ñoo ëmb nga ne lu bari, nga xam ne boo defee tuyaaba Yàlla mën na ko ful ci nam ko soobee. Kon jaamu Yàlla yooyu nga xam ne ay jaamu Yàlla naka jekk ci bis yëpp, waaye def ko ci bis boobu nag da ci gën, ñu koy gën a sopp. Moo tax mu tàmbalee ci wa asbatu, saxal nañ Asiya ay yëf fii ca bis ba, mooy fii ca fukkeelu fanu tamxarit. Tun xalu danañ ko toxal xan sayyidil anaami wulis jële ci sangu mbindeef ya. Fal tastaamilu, na ngeen ko jëfandikoo. Nga déglu bu baax waxin wi, ndax dafa wax ne saxal nañ kat, mu ne saxal nañ, lim julu mooy borom xam-xam yi de saxal nañ ne am na ay yëf yoo xam ne danañ ko def ci bis tamxarit boobee, yoo xam ne ñu ngi ko toxale ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag ku ko man nga koo def, mooy mën nga koo jëfandikoo. Dafa wax, waxul nag fii xadis bi gisuma fu mu jóge, wala boog ma gis ko saraa bi wala yu demee noonu. Waaye li wér te wóor mooy ki nga xam ne moo taalif téere bi fa mu koy toxale day nekk sukkandikukaay yoo xam ne doy na ko te ay borom xam-xam lay doon. Kon xëy na ñàkk a gis yaxu xadis bi nga xam ne mooy wax ci loolu, wala ñàkk a xam matnu bi fu mu nekk, wala marjax bi boog laa bëgg a wax, teewut ñu ne wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la, ndax mën nañoo bañ a gis marjax bi, wala ndax nekkul ne koo xam ne mokkal na xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp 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 xamee su ko. Kon mën nañoo rafet njort rek ci ne marjax bi doonte xëy na gisuñ ko, xëy na am na ñeneen ñu ko gis wala ñeneen ñu ko xam, waaye teewluñ ko fii. Waaye daal li mu bëgg wax mooy am na ay yëf yoo xam ne borom xam-xam yi saxal nañ ne ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko jële, yoo xam ne sopp nañ ko def ci bésu Tamxarit. Salla Yàlla dolli tedd nga, wa sallama te dollee wóolu xale ci moom samadu kañ jublu ko muy Yàlla, wala ale ak ñooñ ya, wa sahbi ak sahaba ya, wa man ak ña nga xam ne xadd ursidu jubaleef na leen. Mooy Yàlla dolli tedd nga ak dollee wóolu ak teraanga ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay ñooñam ak ay saxaabaam ak képp koo xam ne Yàlla jubal na ko, te mooy képp ku doon ab jullit rek. Yëf yooyu nga xam ne borom xam-xam yi saxal nañ ne sopp nañ ko ci bis Tamxarit, nee na mooy sawmun koor. Koor sopp nañ ko woor bisu fukkilu Tamxarit, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wooroon na ko te digg woon na ci ay ngëneel. Am na borom xam-xam yi wax ne yonente bi wax na ne képp ko woor mu doon sa kafaaru li nga wees ci at mi yëpp. Am ñu ne ci xarafa la ko wax, waaye daal ku lu bari ay ngëneel la, ku ko mën a woor nga woor ko te Yàlla tax. Salaatun julli, mooy julli ci julli naafila ngir ñaan, yooyu tamit sopp nañ ko ca. Silatun ak jokku mbokk. Jokku mbokk xam nga ne lu bari tiyaaba la, loo xam ne Yàlla digg na ci lu bari, ci dog gi itam tëkkoo na ci. Waxtu wu nekk jullit bi war nay jokk ak mbokkam, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na jokku mbokk du caagee ne ka lay seet si nga di ko seet si, waaye da ngay fekk la dog nga di ko jokk. Di ko def waxtu wu nekk nag baax na, waaye ci bis boobu itam nee nañ def ko ca bari nay ngëneel lool. Wa xuslun ak sangu, bis boobu itam ku ca mën a sangu nga sangu ca baax na, ndax sangu nag saa yoo diglee, saa yoo déggee ñu diglu ko, sangu farata tax ñuy wax. Kon ku ca mën a sangu farata, cangaay lu mel ne ni ñuy sangoo farata, moom itam sopp nañ ko lool ku ko mën. Sadaxatun ak saraxe. Saraxe yëkkati sa alal seet néew ji doole koo xam ne aajowoo na ko nga dimbali ko ci te Yàlla tax, jox ko ko te Yàlla rekk tax, ci lu dul nga koy ñax, lu dul nga koy teg yenn condition, waaye da nga ko ko jox rek te Yàlla tax. Nee na loolu itam wax def ko waxtu wu nekk baax na lool, waaye def ko ci bis boobu itam bari na ay tuyaaba. Taqlimu sufrin lelle ay we, koxlun ak tusngalu. Lelle ay we ci alfitra la bokk, mooy ak cet la bokk. Fexe ba nit ki daa war a fexe ba di dañal ay karaw yi poqataanam ak lépp loo xam ne sugg-sugg la ci yaramam rek, loo xam ne day waral sobe wala mën a téye sobe, da ko waral setal. Lelle ay we nag loolu ci la bokk, moom itam def ko ci waxtu wu nekk jaadu na, ci ak cet la bokk, ci diine la bokk, ndax an nasaafatu min al iman, waaye def ko ci bis booba am na tuyaaba. Naka noonu tusngalu lu bari njariñ la, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fonkoon na ko lool. Loolu soxna xaye soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fonkoon na ko, moom itam di ko def ci waxtu wu nekk baax na. Ak paj la sax ci bët, am na njariñ lu muy jur ci bët, ci wàllu leeral ko ak wàllu faj ko, waaye def ko ci bis boobu itam soppeef na ko lool. Xiyaadatul maridi, seeti aji tawat, mooy itam seetu ko feebar waxtu wu nekk sopp nañ ko, tuyaaba ju bare bare la, rawat na nga yëkkat sa alal dimbale ko ci lu mu fajoo. Loolu ku ko man jamono ju nekk war nga koy def, waaye rawatina bu ñu nekkee, rawatina maanaam sa mbokk, waaye rawatina itam nga def ko ci bis Tamxarit, ndax ci lañ ko gën a sopp. Sawru aalimin ak siyaara ji aji xam, mooy borom xam-xam moom waxtu wu nekk da nga war di ko siyaara ji ngir mu lay waar ak di yokk sa xam-xam, ngay roy ci moom ci ay jëfam, ndax lépp lu mu jëf ci xam-xam la koy teg.
Boo demee di ko laaj masala yi la ump wala li ngay jëf te leeru la, lépp loo xamante ni ak réer la ci yow, nga di ko laaj mën a yokk ci xam-xam. Loolu itam waxtu bu nekk dañ ko war a def. Wa mashu rasin ak masa bopp li yatimin ñeel ab jirim, saalimin ku aji mucc, mooy saalimin ku dib jullit rek. Naka noonu ab jirim mooy koo xam ne waajuram dafay jógee te matut mu kallaf, kooku dañuy wax ab jirim. Kooku nag di raay bopp, buñ ko waxee jubluwoon ci jël sa loxo raay boppam ak yooyu déedéet, waaye mooy nga wan ko yërmaane ju mel ne ja ko waajuram daan wan, yëkkati saalal jox ko ko, defale ko ko itam, defal ko ci ndimbal. Loolu sopp nañ ko ci jamono ju nekk, nit ki jirim yi nga xam ne moom la dikkal mu wane yërmaane ci ñoom ak di leen dimbale kem kàttanam. Loolu sopp, waaye rawat na nag buñ nekkee ci bis Tamxarit nee ci lañ ko gën a sopp. Xiraatul ixlaas yi, jàng lixlaas alfan junni, wa sabat sax na taw seexu naa sunu yaatal xalal xiyaale ci njaboot ga bay 12 wafat mat na. Jàng lixlaas muy xul huwallaahu ahad ba saar yu jeex. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñetti lixlaas yi ñoo ko ab kaamil ñooyam. Kon na nga jàng junni lixlaas mu doon tiyaaba ju bare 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 joo xam ne kenn xamul nuñ daal, nga ñaan ci ñaanal ci juri ñëpp. Loolu itam nee na sopp nañ ko. Naka noonu yokk sa dépasse, bégal sa njaboot, sopp nañ ko ci waxtu bu nekk, waaye bis boobu nee na sopp nañ ko ci. Loolu nee na fukki yëf ak ñaar la yoo xam ne sopp nañ ko ko man bu bis Tamxarit ñëwee, soo ko mënee matale nga def yëpp, ndax amu ci benn boo xam ne bu lislaam tere la wala boo xam ne buy dëppoo lu lislaam tere la. Ñàkk def gi nag wàññiwul dara, waaye def gi dañ ko sopp rek, day yokk ay tuyaaba. Wal xuslu sangu ga fii ci bis ba xëy la waxeef na yan fii dina dàq saqama ràgg. Wala iktixaalu tusngalu fii ci bis ba yedd faxu dana jeñ alxamaa gumba. Nee na waxeef na ne am na borom xam-xam yi wax ne kat sangu ca bisub Tamxarit, sangoo ni ñuy sangoo farata ci bisub Tamxarit mooy bisub fukkeel ba, dana tee feebar, mooy dana dàq jàngoro ju baree bari ci sa yaram, moo ko ci dindi, te itam dana dox si diggante ak ay jàngoro. Nee na am na ñu wax itam ne tusngalu nga def ko ci bisu Tamxarit itam wax nañ ne dana dox sa diggante ak feebar bu ñuy wax feebaru ngumba wala ngumba ci boppam rek. Taw si naa sunu yaatal fii ci moom xanal xiyaale ci njaboot ga, yasiidu naa danañu dolli arisqa wërsëg bi isnil waale ci ndigalul Yàlla mi kilifa. Nee na yokk suñu dépasse, bégal suñu njaboot ci bisu fukkeel ba, nee na day yokk wërsëg, ci day dolli wërsëg. Su mali xaasura a topp ñeel na xaasura asiya ay yëf turaa def na ko gis maxsuusat muy lu ñu jagleel bi xaaj bii ci moom. Rawaaxa nettali na ko man ka nga xam ne dara xam na. Nee na ba tey nee na xaasura mooy bisu fukkeel Tamxarit, am na ay yëf yoo xam ne xew-xew yoo xam ne dajaa xewoon, yoo xam ne Yàllaa ko jagleel, ay xew-xew yu rëy yoo xam ne ñoo jiitu lislaam, yoo xam ne ci bis boobu la xewe. Bokk na ci xew-xew yooyu mu ne fataaba jéggal na fii ci moom rabbuna suñu borom xalaa abi basarihi ci bàyyib mbindeefam ya aadama awwali nabi kay njëlbeenub yonent. Nee na yonent Yàlla aadama bi nga xam ne moom la Yàlla njëkk a yónni, ci bisu Tamxarit la ko Yàlla jéggale njuumte lam defoon ci ndigal li ko Yàlla joxoon ci ne ko bul jëfandikoo ci garab gii ci àjjana, mën ngaa jëfandikoo lépp ba mu des genn garab. Seytaane man ma ne ko bu mu jëfandikoo ci garab googu Yàlla wàcce ko ci kaw suuf. Wax nañu bisu Tamxarit la ko Yàlla jéggal loolee. Wastawate yemoona as-safinatu gaal ga almaxluma ga guñ xam fii ci moom xalal juudi yi ci kaw dajo mustaqima di aji sax. Nee na yonent Yàlla Nuuxoon ba ko Yàlla yónnee ci xeetam ba mu woo leen ba sonn, ñu néew néew gëm lu mat 1000 at yu manqué 50. Yàlla digal ko mu ñaan Yàlla ne ko rabbi laa tazar alal ardi minal kaafiriina dayyaaran. Ñaan Yàlla ne ko innaka in tazarhum yudillu ibaadaka wala yalidu illaa faajiran kaffaaran. Yàlla digal ko mu defar ak gaal daa cay dugg mook ñi ko gëm, xeet yëpp mu wut ci góor ak jigéen dugal leen ca. Yàlla wàcce tuufaan moom may ndox mi balle ci suuf di jógee ci kaw. Wax nañu ci bisu Tamxarit la Yàlla ngiisal ndox ma nag, gaal ga daal di teer, ñu wàcc tàmbaleet yeneen dund gu bees. Ci bisu Tamxarit la xewoon. Wa fii ci bis ba itam falxu baxrihi xaru géejam ga li Muusa ñeel Muusa. Nee na ci bisu Tamxarit la Yàlla xarale woon géejam ga Muusa ci ba nga xamee ne Firawna nga koy dàq ak ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom yonent Yàlla Muusa. Biñ demee ba nga xam ne ñi ngay séenante ba Firawna di leen seen te géej gi dox sa diggante, géej gi kar leen nga xam ne amatuñ fenn fuñ jaar, dëpp dajeek Firawna dugg ci géej gi rek fi des, ñu tiit jàpp ne Firawna dana leen dal, dana leen jot. Yonent Yàlla Muusa ne leen kallaa inna ma'i rabbi sayahdin, Yàlla ànd na ak man, Yàlla mi ma jox ndigal de mi ngi ànd ak man te xam naa ne dana ma teg ci aw yoon. Ci la ko Yàlla digal ne ko an idrib bi hasaakal Bahra, mu door yat wi ca géej ga, géej gi daal di xar, fan falaxa fa kaana kullu firqin ka tawdil azim. Ne loolu ci bisu Tamxarit la ko Yàlla defoon karaama googu, defal ko yonent Yàlla Musaa ku nitam. Waxaaka saa naka noonu wulida judeef na fii ci moom Isa, yonent Yàlla Isa itam xam nga ne juddoom ga karaama ju rëy da ci am, te mooy juddu te amul waajuru góor. Yàlla yebal Jibril mu wal ak ruu ci waajuru mu jigéen, fa xamalatu fan tabasat, mu daal di gane àdduna. Yàlla digal ko mu dem ci nit ñi, te bu demee na leen wax ne kat tey dama nisir ne dama wax ak kenn, inni nasartu lirrahmani sawman. Ci la yonent Yàlla Isa daa tontu ne inni abdullahi aateni alkitaaba wa jaxalani nabiyan wa jaxalani mubarakan aynama kunt. Nee na karaama googu itam Yàlla nga defoon ci bisu Tamxarit. Wa fii ci bis ba itam ixraaxun ak labal li Firawna ñeel Firawna, kasaanaka noonu xuruju Yunus, génn ak Yunus minal xuuti ci jën wa xusaa jàppal. Nee na ci bis boobu itam la Yàlla labal Firawna, fa axraqnaahu fil yammi, mooy bi nga xam ne yonent Yàlla Musaa jàll na, Firawna defe ne mën na faa jaar dugg ci géej gi, ci bis boobu la ko Yàlla labal ci géej googu. Naka noonu ci bis Tamxarit itam la Yàlla génne yonent Yàlla Yunus ci jën wa, ginnaaw ba mu wootee aw nitam wuy wuñ ko, mu gedd daal di dem ngir wooy ñeneen ci ndigalul Yàlla yooye. Yàlla natt ko mu des ca géej ga, aw jën wann ko, Yàlla digal jën wa mu ne ci biir jën wa di sabbal laa ilaaha illa anta subhanaka inni kuntu minas salimin. Nee na ci bis Tamxarit la Yàlla digal jën woowee mu gàq ko génne ko, fa nabasnaahu fil yammi fa nabasnaahu bil xaraayi wa huwa saqim. Yàlla digal ko yebal nit ñu bari ñëw gëm ko, wa arsalnaahu ila mi'ati alfin aw yasidun. Nee na ci bis boobu la ko Yàlla génne, waaye summa taaba topp jéggalit xale ci moom rabbuna suñu borom alxalim ki aji lewet. Ci bis boobu itam la ko Yàlla jéggal dem gëm dem ci lu dul ndigalam. Kasaanaka noonu xuruju Yusuf a génn ak Yusuf alkarim kay aji tedd, na ko yonent Yàlla Yusuf leen ba ko mbokkee tàbbalee ca teen ba wala ca pax ma te ñëw wax bàyyi ba ne ko til yaa ko lekk. Ci bisu Tamxarit googu la Yàlla dogal ñu ñooñu doon sàmm fekk ko fa ba génne ko. Ci bisu Tamxarit la ko Yàlla génne ci pax moom. Moo tax na xuruju Yusuf génn ak Yusuf alkarim kay aji tedd min jubbihi ca paxam. Wa fii ci bis ba aydan ba tey sallama la musale xaliloo xaritama min naari ci sawaram ba fa salima taw mucc. Yonent Yàlla Ibrahima tey bañ koy sànni ci sawara wa, ci bis boobu la ko Yàlla musal ci sawara wa nga xam ne moom la ko Namru doon sànni. Xul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Ginnaaw bi nga xam ne wedam loo na leen ci seen xaram yi ba ñu xam ne wedam nañ amatuñ menn pexe ñu jëfandikoo seen doole ci fas yéene koo lakk, ci la ko Yàlla musale ci bis boobu. Wa fii ba tey ci bis ba rafu sil xolaa yëkkati borom kawe ga Idrissa Idris, wa rafu ruuxi ak yëkkati ruuxam ga attaqi ka ay ragal Yàlla xiisa xiisa. Nee na ci bis Tamxarit itam la Yàlla yëkkati yonente Yàlla Idris yóbbu ko ci ñeenteelu asamaan. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bi mu rañaane romb na yonente Yàlla Idris ci ñeenteelu asamaan. Moom la Alxuraan naan wa rafaxnaahu makaanan aliyan, mooy ci bis Tamxarit la ko Yàlla yëkkati yóbbu ko. Naka noonu yonente Yàlla Isa ba ko noonam ya bëggee faat te Yàlla wane leen keneen ku niroog moom, ci bis boobu la ko Yàlla yëkkati yóbbu ko ci kaw, ñoom ñu jàpp keneen daaj ko seen daaj yooyu noonu. Moo tax Alxuraan naan wa maa xataluuhu wa maa salabuuhu walakin subbiha lahum, ba ci aaya ba muy wax ne bar rafaahu llaahu ilayhi. Nee na ci bis Tamxarit la ko Yàlla yëkkati woon. Wa fii ci bis ba ay leen ba tey taaba la jéggale rabbana suñ borom xalaa Daawuda ci Daawuda xaafiran muy aji jéggal loxoo ñeel ko maa faala lam defoon. Yonte Yàlla Daawuda atte ba mu atte woon ca te juum ci atte ba, ci bis Tamxarit la ko Yàlla jéggale njuumte loolee. Am nañu ne atte ba nag diggante ku yoroon am mbay la ak ku yoroon ak jur, borom jur ga lekk borom mbay ma. Yonte Yàlla Daawuda ne ko da ngay jur jur gi fayoo ko. Waaye yonte Yàlla Suleymaan mi nga xam ne moom doomam nag ne ko daal li mu war a def mooy borom jur gi daa war a dem yéwénalaat mbay ma ba mu yéwén, diirum lu mu ko yéwénal nag borom jur borom mbay moom na jël jur gi di ci jariñu ci soow ma ak ca kawar gaa yu demee noonu. Bu ko yéwénalee ba melaat na meloon nag mu jëlaat ak juróom. Moom la Alxuraan naan fa fahamnaaha Suleymaana wa kullan aataynaa hukman wa ilman. Waaye nee na ci bis Tamxarit la ko Yàlla jéggal moom yonente Yàlla Daawuda. Naka noonu ci bis Tamxarit mooy wa fii ci bis ba yokku saala fi wodde alxaraama mooy néeg ba ñu warmaal, mooy alxaraama xorom ja, mooy al baytul xaraam la bëgg a wax. Baytuhoo néegam ba alxaraam ba de ba ñu warmaal, alayhimu Yàlla nekk ñoom yonente yëpp asalaatu xeer wasalaam ak mucc. Nee na ci bis Tamxarit ca bu njëkk bis Tamxarit ci lañ daan soppi koddaayal kaaba gi. Léegi nag ci bis Tabaski lañ koy def, waaye ci bu njëkk bis Tamxarit ci lañ daan soppi koddaayal kaaba gi. Moo tax mu ne yonente yooyu yëpp Yàlla na Yàlla dolli xéewal ak mucc ak teraanga ci ñoom. Kon yooyu ay xew-xew la yoo xam ne xew-xew yu màgg la yoo xam ne ñoo jiitu lislaam, yu siiw lañ.
Yoo xam ne ci bis boobu di bis Tamxarit ci la ko Yàlla amale, muy bis boo xam ne moo jagoo xew-xew yu rëy yooyu. Kon ñu ngi yemale suñu bindu tey foofu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.